Asalaamaaleykum mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Xibaar yi tey nag benn ponk la: Sénégal qualifié na gannaaw bi mu dooree li nga xamante ne moo di Mali ci 1 bal ci dara. Loolee nag mi ngi am ci 27e minute bile. Leneen i tamit dinañ dem foofee ca Tanger, demit seeti bu ndaw Sénégal yi fa nekk ak ndaw yi toogal groupe Futurs Médias ngir ñu wax ñu naka nañu dundee ndam li foofee. Ci gannaaw boobee tamit dinañ ñëw fii ci Ndakaaru, dem seeti fan zone yi. Balaa ñoo jeexal xibaar yi nag, dinañ ànd ak ki nga xamante ne moo di Talla Fall, moom nag xam-xamam màcc ci wàllu sport, moom mu nekk ganub tey ngir ñu jàngat match bile. Li yëpp ab ponk la bu ngeen taaxirloo ñu faram fàccee. Asalaamaaleykum, comme ni ñu ko waxee ci bopp xibaar yi rek, Sénégal qualifié na, doo dinañu dóor ñi nga xamante ne ñoo di Aigle du Mali ci 1 bal ci dara. 1 bal ci dara googee tax nag Sénégal dem foofee ca demi-finale. Loolee bal boobee ñu ngi ko daal di dugal ci 27e minute bi. Di wax ni rek ni Mali dafa daal di jouer à 10. Loolee nag gannaaw bi ñu génnee ki nga xamante ne moo di Yves Bissouma ci ab carton rouge gannaaw bi mu amalee woon ab jaune. Loolee nag mi ngi am ci première mi-temps bile. Score bi nag évolué wul gannaaw même rouge boobee sax taxul score bi daal di évolué. Loolee dañuy dem fi nga xamante ne moo di Tanger, dem fekki fa Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye, nuyu naa la.
Mooy noonu la, actuellement ñi ngi ni ci zone mixte. Voilà, ni ngeen ko waxee, mooy noonu la. Actuellement ñi ngi ni ci zone mixte di xaar quelques réactions yu joueurs yi. En attendant, li ci gën a mën a am solo moo di information bi: Sénégal qualifié na ci demi-finale Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 gannaaw ndam li mu am ci digganteem ak Mali. Mu nekkoon match bu metti. Ci 27e minute bi, kii di Elimane Ndiaye daal di dugal gannaaw ab centre bu nga xamante ni kii di Crépin Diatta moo ko daal di def. Gardien Djigui Diarra bu Mali bi, gannaaw ba mu defee match bu am solo, moom it def ay arrêt yu décisif, moo def erreur bu ni mel. Kii di Elimane daal di ci profito. Leneen li gën a mën a am solo yi tamit, gannaaw match bi bi mu jeexee, jël nañu yenn ci supporters sénégalais yi, ambiance ak mbégte bi nga xamante ne am nañ ko gannaaw bi arbitre bi joxee coup de sifflet final.
Kontaan nañ, kontaan nañ trop Sénégal, kontaan nañ trop ci Maroc nit ñi taxawoo. Bëgg nañ bu baax a baax, di kontaan ñëpp. Dañ naan Casa diyel na, Thiès diyel na, coupe bi ñooy borom, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum. Kon gis nga tey kontaan nañ, ñëw nañ dóor Mali 1-0, mais quand même mënoon nañoo marqué lu ëpp loolu parce que am nañ ay occasion yu bëri yoo xamante ni mënoon nañ koo dugal. C'est pas normal ay attaquants yu toll nii ñoom ay occasion yu mel ni yoo xamante ni du ñu def fulla. Mais quand même kontaan nañ, demi-finale dem nañ demi-finale, c'était Sénégal jëlee ko Maroc yóbbu ko Sénégal, incha Allah ndam rek.
Maa ngi ziar. Tout va bien, tout va bien, ñoo ngi cool, ñoo ngi nice. 1-0 fu ñu ko gagné baax na, tout va bien waa.
Kon boog Sénégal pour la finale, Sénégal pour la finale. Waaw oui, numéro 1 Futurs Médias, ok.
Ah, may ma man may wax ak sama xarit, sama xarit, sama kontaan naa, xol sedd na. Yal na nu Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Bu dee wàllu yu baax rek, Sénégal la, ci kaw ci kanam, kaw ci kanam.
Dima Sénégal, waaw, mais kontaan nañ Ndiaye. On est fiers de vous, on est très content du Sénégal. On le représente ici, on est là, on est vraiment content. Tu sais, nous qui sommes au Maroc actuellement, on peut pas savoir quelle satisfaction qu'on vous a donné. Kontaan nañ, kontaan nañ, wala boog Sénégal jëm kanam.
Sénégal rek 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 rek. Final inchallah 2-0. Ok.
Inchallah ñu nekk Sénégal ba final. On est là, on est des supporters. On croit en nous. Suñu équipe bi croit nañ ko, inchallah ba final, inchallah. Sénégal rek, inchallah Sénégal rek. Dima Maghreb, dima Sénégal.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu final, incha Allah, Sénégal rek.
Voilà, mu nekkoon ambiance supporter sénégalais yi tey jii fii ci grand stade bu Tanger. Sénégal daal di fi daan ñii di nga xamante ne ñooy waa Mali 1 bal ci dara, di xaar nag adversaire am ci demi-finale bi diggante Côte d'Ivoire ak Égypte. Kan moo ci war a mën a gagné ngir fekk ci Sénégal ci demi-finale Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025?
Mamadou Ndiaye, sant ak ngërëm ñeel na la. Gis nañ ko rek li nga xamante ne nag moo di fan zone yi foofee nag, réaction lii di supporters yi. Voilà, boobu dañu dellu si waat ci plateau bi comme ni ma leen ko waxee sànq rek, di dalal ki nga xamante ne moo di Talla Fall. Talla, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay si ñaate.
Talla, naka nga mën a jàngatee li nga xamante ne, lan jàngat nga mën a def ci match bi le, ak est-ce que le Sénégal a été convaincant ci match bi le?
Waaw, mais xam nga ci tournoi la ñu nekk, te tournoi li ci ëpp solo mooy qualifié. Donc parce que ay match la élimination directe. Bu ñu la gagné nga jël sa ay bagages daal di ñibbi. Et comme fi ñu toll nii, je pense que ne li ëpp solo mooy ñu mën a jàll ba yegg beneen tour, te loolu la Sénégal def. Donc objectif la boo xam ne moom la ñu amoon mooy dem ba finale. Donc fi mu nekk nii jéggi nañu quart de finale yi, ñu ngi dem ci demi-finale. Maintenant su fekkee ne nag dañuy xool li nga xam ne mooy jëm ci wàllu contenu, li nga xam ne moom la Sénégal wone, donc am na toujours loo xam ne war nañ ko mën a corriger. Et Pape Thiaw ci boppam wax na ko ci conférence de presse bi mu def après match, xamal na ne am na ci yoo xam ne gis na ko, seetlu na ko ci, et yaakaar naa ne dina ci jàngat ak ñi nga xam ne ñoom la àndal nekk foofu. Et loolu moo ci am solo, parce que jusqu'à preuve du contraire, fi ñu toll nii li muy def mi ngi ciy avancé. Donc xam nga loolu kon nit ki xelam lay doxee te yaa ngi ciy am résultat, mais terewul nag am na toujours loo xam ne war nañ ko ci mën a jàngat.
Mooy lan?
Jàngat yooyu nag am na ci loo xam ne ci match bi ni muy demee am na changement yoo xam ne war nañ ko mën a apporter en temps et en heure, parce que doo ne damay xaar ba mu des 10 minutes ma def yenn changement yi. Et puis ñi nga xam ne aussi tamit titularisé nañ leen, peut-être que am na ci ñoo xam ne mënoon nañ jël place su ñooñu, mais toujours est-il que moom match bi ak ku xam Pape Thiaw tey fi mu nekk nii jëlul risque yi nga xam ne war na ko mën a jël pour rey match bi, parce que match bi am na benn instant joué nañu à 10 contre 11 et am na ci yoo xam ne yaakaar naa ne moment boobu waroon na gën a mën a tax ñu def changement yi nga xam ne doon nañu mën a apporter sécurité ba nga xam ne match bi doonuñu war a mën a dem ak 1-0, parce que 1-0 ci wàllu football dara wóoru ci ba match bi muy tas, tu pars dans l'incertitude. Incertitude boobu nag dañ ko war a wàññi ba nga xam ne da ngay gagner et dalal sa xel te yokk score bi ba mu wóor na la ne leneen mën na la ci bañ a fekk.
Sécuriser match bi.
Voilà.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci yow, lan la ñu war a mën a gën a améliorer ci bu ñu demee demi-finale bi?
Ci choix yi la, parce que yaakaar naa ne Pape dafay tourner effectif am. Et match bu nekk ak particularité am, moo tax tey boo xoolee ci changement yi mu def, mën nañ jàpp ne xaw na yéex. Parce que nit ñi dañuy wax, ñenn ñi ne Ibrahima Mbaye warul dem titulaire, nañ ko bàyyi comme joker. Et pourtant tey prestation bi mu wane, wanewul ne joker bi ñu doon xalaat ci moom am na ko. Donc réussite bi mu waroon mën a am, amu ko. Et donc à partir de ce moment, hiérarchie bi ñuy nit ñi di wax mën nañ ko bouleverser. Bouleverser bi mooy nga démarrer loo ko, après bu fekkee ne joxu la satisfaction nga génnee ko. Parce que ci tournoi la ñu nekk, sélection nationale la, du chaque jour ngay gis nit ñooñu. Et donc ñun suñu objectif mooy gagner ba pare dalal suñu xel. Parce que di gagner ba pare, léeg-léeg mu wóor na leen ci biir cours de match nit ki mën na dellusiwaat au score, et à partir de ce moment mu wóor na leen boobaa da ngay mettital sa match. Et mettit boobu nag ñun moom la ñuy bëgg a war di éviter, parce que léeg-léeg ki ngay dajeel xëy na mën nga ko dominer, dugal ko benn but mu terminer ci 1-0, mais bu fekkee ne tamit daje nga ak équipe boo xam ne tamit beneen niveau la am, bu boobaa je pense que ne choix yi war nañ ko mën a di xoolaat. Mais pour le moment, comme loolu ñu ngi ciy avancé, nit ñaa ngi ciy gis njëriñ et que ñi ngi yegg déjà ba ci dernier carré bi nga xam ne mooy demi-finale yi, yaakaar naa ne nag war nañu mën a gën a rassurer ci sunu ay victoire, parce que ba léegi Sénégal mi ngi gagné, mi ngi dem certes, mais amaguñu match référence bi nga xam ne war nañ ci mën a sukkandiku ne match bii tey dañu gagné, ñi ngi dugal ay but nag.
Ñu ngi dugal ay but. Ci biir yooyu sax lay ñëw, ndax Sénégal am na occasion yu bëri yu mu raté, te nag bu ñu sukkandikoo minimum waroon nañu xaarandi sax deux buts. Malgré que sax amoon na mur, muy Djigui Diarra, waaye tamit opportunité yi ñu raté bëri na.
Mais Sénégal dafa am qualité de joueur yoo xam ne yu exceptionnel ci génération bii.
Dafa boole ay mag ak ay ndaw yoo xam ne dañu dajaloo ci équipe bi. Am na benn instant, xale yi dañuy ànd ak fraîcheur. Donc hiérarchie bi nit ñi di wax, hiérarchie du lu dina du lu figé. Hiérarchie dañ ko mën a bouleverser, dañ ko mën a éliminer, parce que parfois ñu def ko, parfois duñ ko def. Mais loolu yëpp ci choix entraîneur bi la, parce que léeg-léeg di nga gis benn joueur bu def le dernier match, def ci prestation boo xam ne ñëpp dañ ne convaincre na leen. Mais le match suivant ñu titulariser ko, mais yeneen yi ci yenn postes yi duñ ko def, mais ci yenn postes yi ñu def ko. Donc pour moi foofu daal laa gis benn incohérence et yaakaar naa ne bon, jàngat la. Xëy na nag entraîneur bi aussi tamit moo xam ni muy gérer groupe am. Bien vrai que impliqué na ñëpp, parce que boo xoolee Sénégal, yaakaar naa ne moom mooy la seule équipe bi nga xam ne tey moom moo yóbbu def lu joué loo na au moins 24 joueurs yoo xam ne tey ñoom ñëpp ku nekk joué nga ci tournoi bi. Donc et ci ku def cinq matchs, mu des sixième ba septième bi. Donc mën nañu am toujours betteel, parce que Pape, ku yaakaar ne toujours lii lay indi, mu indi la ca des. Parce que keroog record Cheikh Tidiane Diaw mi ngi ko doon wax. Indi woon na problème mu numéro 9 bi. Ba ñu débattre ci, ñu def ci ñoom article bu rëy. Et tey débat boobu indi na ne tey Habib Diallo ñëw na daal di nekk titulaire. Départ, mais ça veut pas dire que ni titulaire la. Partant la dem. Titulaire mooy ki nga xam ne chaque match mooy ñëw. Mais ñun dañu bëgg pas ay titulaire yu wóor. Parfois mën nañu indi ay changements yoo xam ne ça va être porteur. Ku mel ni Ibrahima Mbaye, pour moi tey yaakaar naa ne war na mën a départ sur un match, ñu xool lan la mën bu départ. Après am nañu ay possibilités ci changement yi. Changement dafay am ci football. Bu demee ba 60 minutes doxul, une heure de temps, mais après nga indi keneen, parce que ñàkkuñu ko. Tey li ñu am ci qualité de joueur moo ñu war a mën a may, mën nañu def loo xam ne da ngay dem pour gagner, attaquer adversaire bi, dugal ko ay but, après daal di maintenir le résultat.
Maintenir le résultat. Ban mot pour Sadio, Crépin ak Koulibaly?
Bon, c'est des cadres, parce que ay cadres lañu. Cadre aussi tamit dafa am noo koy gérer dans la vie d'un groupe, parce que ñoom ñëpp dañu nekk ay cadres, yàgg nañ fii. Donc am na ci poste yoo xam ne doo jël risque, doo jël risque, parce que tey Mendy mooy jouer poste latéral droit ci côté boobu. Donc moom mooy nekk en ballottage ak Crépin. Mais Crépin, jusqu'à preuve du contraire, liñ koy laaj mi ngi koy def. Mais am na ci ay postes yoo xam ne comme milieu de terrain, comme attaquant, parfois soo joué loo nit ki au bout d'une heure, tey mën naa apporter ay changements, parce que fraîcheur bi muy soxla, parce que tournoi fraîcheur physique daf ci am solo. Parce que mënuloo tegle cinq matchs di ko jouer 90 minutes ba pare nekk performant, surtout quand tu es trentenaire. Loolu dafa doon loo xam ne mën nga am leneen loo xam ne dina indi un plus. Plus boobu nag la ñuy yaakaar ne Sénégal am na ko ci banc. Du ñu ne ñoom defuñu li ñu war, mais ñi ngi def li ñu mën, ñi ngi koy def. Mais nit doo doylu, da ngay yaakaar ne toujours mën nga am lu gën li nga am. Et li nga li gën am nañ ci xale yoo xam ne tey boo leen woowee, yaakaar naa ne surtout ko wane nañ ko saa yi ñu leen wooyee, bu dee 10 minutes la, bu dee 20 minutes la, lu mu mën ci doon, wane nañ ne ñoom am nañ dara. Dara boobu nag ñun moom la ñuy yaakaar ne war nañ ko mën a di apporter.
Exploiter.
Voilà.
War nañ ko mën di exploiter ci dara. Yow daal, bu ñu sukkandikoo ci say kàddu, changement yéex na.
Yéex na parce que du ñoo xam ne poste bi boo ci nekkee yow rek yaa ci nekk. Am na ñoo ko bokkal. Yow mën nga def sa wàll, mais boo defee sa wàll ba pare, yaakaar naa ne mën nañ jox keneen mu ñëw yokk, parce que sport boo xoolee da ngay dépenser énergie. Énergie boobu munoo di ko dépenser chaque jour nekk au top de ta forme. Da ngay am moment boo xam ne da ngay baisser de régime. Boo baisser de régime nag, da nga am ñoo xam ne aussi tamit mën nañ jàppale, parce que groupe la. Et que may nañ la ba nga am juróomi changement yoo xam ne mën nga ko def. Mais yaakaar naa ne par moment mën nañu war a gën a mën a gérer ñi nga xam ne tey ñoo nekk cadre wala nekk mag ci équipe bi, di accompagner xale yi, jox leen seen chance.
Mag yaa ngi def seen liggéey.
Non, ñi ngi def seen liggéey, mais terewul ne aussi tamit mën nañ jox xale yi tamit ñu yeggali liggéey bi, parce que liggéey bi kenn rek mënu ko def.
Mënu ko def.
Du kenn.
Côte d'Ivoire, Égypte, ban adversaire pour Sénégal pour demi-finale yi?
Man, ñenn ñi dañuy yaakaar revanche. Ñu war nañu mën a daje Ivoirien parce que ñoo ñu éliminé woon. Mais man ci sama xalaat bu gàtt ak sama yaakaar, daje Égypte moo gën a yomb ci man.
Waaw, parce que yéen waa Côte d'Ivoire, parce que yow it signaté waa Côte d'Ivoire am na ci wàll ci yow.
Non, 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 man Mali, Mali.
Ah waaw, Mali, waaw, Mali, Mali, Mali. Te comme yéen génn ngeen léegi, ñun ngay àndal. Waaw, d'accord. Waaye léegi nag, mais ci match boobu, man li ma ci mën a wax mooy jouer pour man Égypte moo gën a yomb. Ci li ma gis ci Côte d'Ivoire ak Égypte, Égypte vraiment Sénégal war na mën a jàll. Mais match revanche tout le temps xamuloo.
Day metti.
Dafay metti. Te Côte d'Ivoire suñu xoolee ci daje yi ñu mës a am ak ñoom yëpp, li ñu leen mës a gagné barewul.
Li ñu leen mës a gagné barewul. Di la jaajëfal Talla Fall.
Jërëjëf.
Di ko jaajëfal mbokk yi, moo nekkoon suñu gan, mu doon ñu jàngatal li nga xamante ne moo di match Sénégal Mali bi. Sénégal daal di door Mali ci 1 but ak 0. Ñuy dem ca fan zone ya foofee ca Sandaga la ñuy dem. Sandaga googee nag am na fa ab fan zone buñ fa amal. Ñu dem xool naka la ñu dundee match bi.
May sori nag, dama bëgg xamal nit ñi ni li fan zone bii nii, boo leen ko gisee mu am rek, waa Rival mi ñoo tax, commerçant yëpp. Ñu njëkkee ko Ibrahima Lo, Ibrahima Lo bu nekk sama droite. Tey moom moo jël initiative bi, takk ay drapeau. Bu mu commencé takk ay drapeau, ñu gis lu muy def, c'est un acte de civisme et de patriotisme. Ñu ñëw wuy si ko, ñëw jàppale ko. Man tamit en tant que Cresson société, ñu am ay télé yoo xam ne télé LED qui sont à la disposition des Sénégalais, ñoo xam ne mun nañ defal ay Sénégalais des fan zones gratuitement. Ma woo suñu administration Cresson, ma ne leen waa Rival mi soxal nañ fan zone, nañ ko indi ñu defal leen fan zone bi. Tey c'est la première fois ñu continuer fan zone bi. Ñu ngi jaajëfal waa Rival mi yëpp.
Commerçant yëpp ñu nekk Rival mi ak ñu nekk Escarfait, ñoo ñu teg loxo, ñoo ñu nekk suñu ginnaaw di ñu dooleel. Ali tamit moom tamit jàpp si bu baax a baax, ku mel ne comme Balla lay jàpp si, ku mel ne comme Ousseynou lay jàpp si, gaa yëpp jàpp nañ si, ñoom bàyyi laat ku ma lim rek juum. Bu ma amee doole rek ginnaaw Yàlla commerçant yi la. Waaw, ñoom ñëpp ñoo tax lii am. Maa leen di sant, maa leen di gërëm, ndax ñu may dooleel, ñu may jàppale. Dañ koy continuer final, demi final ak final, insha Allah. Ndam rek, ndam rek, ndam rek, waaw, ndam rek, jërëjëf.
Manko waat nañu wuti ndam ni rek, di ñaan borom bi may ñu ko. Ñu yeggale xibaar yi, wax ci li ki nga xamante ne nag moo di njiital lii di Agence sénégalaise d'électrification rurale di ASER. Moom nag daal dina taxawal li nga xamante ne moo di juróom-ñeenti gox yoo xamante ne daal dinañ fa def courant. Moom nag mi di Jean Michel Sène mi ngi daal di tontu kii di Thierno Alassane Sall, mi ngi xamle ni moom laalewul dara ak it li wàllum financement bi. Dañ koy teewlu, Mamadou Moustapha Ndiaye moo taataan ay kàddoom.
Dañ fi teewoon pour mettre en service neuf localités ci département de Linguère dans le cadre du projet ASER ak AOPO EPC. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines Birame Souleye Diop dafa am sas bu ñu jox, li nga xam ne aussi Sénégalais yi ñoom ñoo leen ko sas. Muy lan? D'ici 2029, suñu mbëbët mooy fépp fu ab Sénégalais nekk ñu fexe mu am électricité. Mais semaine bii dama gis benn député di wër dëkk yi di lambar lambar yi, kenn faalewu ko. Mu wër télé yi, def ay conférence de presse ba sonn, lambar lambar yi, wax lu ne, ñun tontu wuñ ko. Mu ne dafa dem wuti renfort pour continuer lambar lambar yi, di wër di compter ay poteau ak ay lampes yu ñu taal ak yu ñu taalul. Xam nga woye di weesuwul. Mu biir la ne ci biir Sénégal il y a plus de 12 000 localités yi nga xam ne amuñu courant. Nga tànn ci sept localités naan da nga fay dem pour naan fii amul courant, donc Jean-Michel Sène liggéeyul. Fii amul courant, donc projet bi arrêté na ou projet bi avancé wul. Donc ki nga xam ne fekkewul bu ñuy décaisser 37 milliards, ki nga xam ne fekkewul bu ñuy signer contrat, soo toogee di ko laaj fu 37 milliards yi jaar, yaa ngi koy tooñ.
Ñu wax ci leneen, muy assise nationale yu ñu jëmale ci wàllu daara yi. Dañuy dem ca Tiwaawoon ak Ndiassane. Foofee nag famille religieuse yi ñoom taxaw nañ temm ngir gunge ki nga xamante ne moo di jëwriñ bi ci wàllu woowee. Moom jëwriñ bi yor wàllu njàng mekk njàngale mi di Moustapha Guirassy mi ngi xam leen ni rek mbébét bi mooy ñu jox daara yi seen wàccuwaay, daal di leen teg seen place. Ñi nga xamante ne ñoo di ñaari xalif yi nag daal di nañ koy rafetlu. Dañuy teewlu moom Moustapha Guirassy ci micro Cheikh Anta Diop.
Toll ci ay bés, ndey daara yi, sëriñ daara yi ak ñi yëngu ci wàllum njàngale diine daja woon ci préfecture bu Tivaouane, doon ci waxtaane ki naka lañu mën a def ba xale yi ñu gën a ñoŋal seenam njàng, rawatina ci daara yi, fexe ba daara yi ñu utal leen ab statut ngir waajal assises nationales yi. Ginnaaw liggéey bi loolee lañ doon fësal, teg ci loxo jëwriñ ji yor wàllu njàng meek njàngale mi liggéey bi ñu def jëmale ko ci joyante daara yi.
Tey jii li ñu am fii Tiwaawoon, am ko Njaasaan, parce que li ñu fi gis dafa rafet torop, dafa sut suñu njort. Mooy naka lañ ko organiser, administration, ministère ba, préfet yi, sous préfet yi, xalif bi ci boppam, mais sëriñ daara yi, ndeyu daara yi bokk ci, jàpp ci ba tey jii mën a jébbal ay conclusion yoo xam ni ci ñoom lay émané wu. Lii la chef de l'État soxla woon, lii la bëggoon.
Ministre bi sax yokk si ne lii mu gis de dal na xel, te daara dañ ko war a gën a taxaw, ndaxte bokk nañ ci ñuy tabax ndaw ñi, def ci ñoom xam-xam ak yar bu mat sëkk.
Wante Sénégalu ëllëg mënoo ko xalaat te jàppalewoo xale yi, defoo ci xale yi. Mu gis ni lii gën a manqué, li ñu gën a tumuranke, mu jikko yu rafet. Mu gis ni ndekete daara, xeex yi màgg yëpp jëmale ko ci xale yi, jëmale ko ci jikko. Daara bokk na ci champion yoo xam ne Sénégal moom la mës a jiital. Wante daara dafa mës a bokk ci xeex yu màgg yoo xam ne muy xeex au plan culturel, xeex au plan intellectuel, au plan éducatif.
Ministre bi demoon na seeti xalif général des Khadres ca Ndiassane ak xalif général des Tidianes ngir xamale leen ak projet bi ñu nësër, fexe ba daara yi ñu gën leen a taxawal, gën leen a jëmmal.
Cheikh Anta Diop, sant ngërëm ñeel na la. Ci wàllum assise daara yooyee la ñuy desandi ba tey, dem ca Ziguinchor. Foofee lu tollook 30 commune daal dinañu joxe seeni quitus ngir ci wàllum réforme daara yooyee. Loolee waral nag li nga xam ñu ngi ko joxe ci ab ndaje bi kii di gouverneur bi daal di jiite woon, muy gouverneur bu région bu Ziguinchor. Ñu teewlu ci Papa Gorgui Ndiaye di inspecteur d'académie bu Ziguinchor. Boubacar Diassi moo taataan ay kàddoom.
Ndaje mu mujj ci processus boo xam ne ni ñu ngi ko tàmbalee ci communes yi, parce que Ziguinchor am na 30 commune. Commune yëpp bu ci nekk def na consultation. Ensuite préfet yi, ñetti préfet yi convoqué nañ également comité de pilotage départementaux, ñu tenir également seen concertation. Tey nag gouverneur dafa woote le comité de pilotage régional pour ñu mun a élaborer rapport synthèse régional bi, bu sukkandiku ci ñetti rapport yi nga xam ne nii ñu ngi ko jotee ci préfet yi via les inspecteurs de l'éducation. Rapport bi rapport la boo xam ne nii même dañ ko tënk au niveau national, ñëpp ci tënku. Muy rapport buy laaj d'abord ñu def diagnostic, c'est-à-dire que chaque région dafa war a wax nekkinu daara bi, en tout cas diagnostic daara nu muy doxee ci biir région bi. Et loolu maintenant pour ñu saytu ko, dafa am ay thèmes, juróomi thèmes yu ñu retenir. Vraiment région de Ziguinchor, un consensus fort moo fi dégagé wu, et rapport bi ñu war a proposer au niveau national, je crois que na leen mën a jëriñ baax a baax.
Mbokk yi, fii la ñuy yemandeeg yéen ak xibaaru marax yi. Ma bàyyi leen ak Sara Cissé mu teewal leen fi ngir taataanal leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Jërë ngeen jëf.